Paa yi da leen di wax ñu changé plat yi.
Waaw, parce que laax rek la ñuy defar nag.
Laax kase loolu du yoon. Ay dem ginaar sax.
Wala demee daaw laylatul xadri bi passé, daaw laylatul xadri bi passé dama yoroon findi fer am booy bu ma dendal quoi.
Mais ay cas social la.
Booy maa ngi foo ba yeew ko, fekk booy fa la fanaan biir seen jot, fekk dama ko fàtte quoi.
Loolu sa problème mooy loolu.
Loola demee 20e jour la tombé.
Non ndeysaan.
Xam nga laylatul xadri chaque année 20e jour lay tombé.
Booy bi nee na
Déglu leen ma nag, déglu leen ma, déglu leen ma. Laylatul xadri 27e jour la, 27e jour.
déedéet. Non, yéen leen di wax leen neex rek. Laylatul xadri fin jour bu nee maanaam suba la korité lañuy def laylatul xadri.
Ah, déglu leen ma, Yàlla moo dem ba ni inna anzalnaa fi laylatul xadri. Ah, loolu kay jeexal na ku dem ba wax lool.
Wa ma adreka xadri
Maa laylatul
Waaw, kon kay jeex na. Kon ça veut dire que 20e jour la bëggoon. Da ngeen comprendre quoi, dégg-dégg ngeen amul. Comprendre naa leen.
laylatul xadri xayrun mina an fi shahri tanazzalul malaikatu wa ruuxu fiiha.
xayru mina af. Man jànguma nag loolu sa problème. Katu
Mi ngi wane ni malaaka yi jour boobu mën nañu woor.
Ndeysaan.
Ah, yéen xam da ngeen amul dégg-dégg quoi, mais
Man de li ma xam si laylatul xadar dégg naa si jour boobu noonu moom malaaka yi, mala yi, ci bool yi, cadre yi, ci ñi dàll yi, yëppay woor, léppay woor.
Allahu akbar. Macha allah. Waaw,
Comprendre leen de.
Te dégg naa si la malaaka yërmande di wàcc.
di wàcc dëgg la. Loolu moom am na.
Mais xoolal, d'accord naa malaaka yi daañu ñëw.
Dégg naa boo génnee seen buntu kër boo ñaanee ni Yàlla may ma 200 000 da ngay sax gis 200 000.
Moo tax man la 20e jour bi la.
27e jour la sa waay. Man maa wax dëgg.
Oh, dernier jour bi la.
27e jour la, noppi leen.
Fii ba la fu nu mën ci dem du ngeen li ma leen wax du dañ.
Fii ba fu nu mënti dem.
Salaamaaleykum.
Waaw,
Ok,
Maa ngi salaam.
Na ngeen def?
waaw, ça va kay,
Ñoo fi sa alhamdulilah.
Mbaa yéen a ngi am jàmm?
sant kay.
Ñu am jàmm baaxee.
Bisimilah, pa ñoo ne dama leen soxla.
Ah, dañuy soxla yow. Ah, naa leen dem soxla waaye mooy loolu.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay
Ñu ngi lay fay.
Di jégalu itam ci dérangement ndax yéen a ngi woon ci waxtaan.
De garaaw garaaw yow.
Ndax yéen a ngi woon ci waxtaan bu am solo muy waxtaanu laylatul xadri. Ndax dafa nekk bis boo xam ni jullit yëpp ko fonk. Ndax Yàlla bu demee ba wax dara ci alquran mooy li muy wax ni lu mu fonk la. Ndax alquran mooy waxu Yàlla. Bu demee ba wàcce saar ne inna anzalnaahu fi laylatul xadri wa ma adraka ma laylatul xadri laylatul xadri xayrun min alfi shahr. Maanaam ci weeru koor nga xam ne ci la alquran wàcc, Yàlla def ci tànn benn bés boo xam ne def ko bésu laylatul xadri. Bésu laylatul xadri boobu nag ku ci nekk nag képp ku yor tarixa fii ci Sénégal, maanaam borom turux yi, ku nekk calculer nga ba jàpp benn jour ni nañ ko màggal jour bi. Am na ñu koy célébrer 27e jour, waaye itam am na ñu koy célébrer yeneen jour yeneen jour. Waaye li wér ba wér mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu waxee dafa ni ah mu ngi ci fukki fan yu mujj yi, loolu la mujjee woon wax. Moo tax boo xoolee ñi ko calcul, ñi nga xam ne jàpp nañu jour yëpp ci fukki fan yu mujj yi lañ jàpp jour. Waaye nag jàpp jour boobu taxul ñu ne la forcément jour boobu mooy jour boobu mooy jour baax, ndax sinon bu loolu amoon day mel ni Mame Seydil Hadj Malick ak ku ci mel ni Serigne Touba, ku ci mel ni Cheikh Bou Kounta, ku ci mel ni mag ñu baax ñi fi nekk ñëpp, day mel ni ñoom dañuy kii dafa am xam-xam, kii amul xam-xam. Day mel ni kii dafa jàpp jour bi, keneen ki faussé, parce que benn jour la ci. Bu fekkee jàpp nañ ni diw mi bi mu wax jour boobu la, diw mi bi mu wax du comme keneen ki jour beneen jour ba mu wax du moom. Waaye ku ci nekk ci rafetu jikkoom, ci rafet ci bëgg ñu màggal jour yi, moo tax mu jàpp benn jour ni màggal leen jour yëpp, waaye jour boobu na ngeen gën a yokk ndax am nañ yaakaar que ni mën naa doon beneen. Keneen ka tamit ni am nañ yaakaar mën naa doon beneen, waaye nag terewul mën na cee doon bu ne. Ba ci boo demee Yoff suñu mbokki laay ni ñoom dañ koy seet ci fanweeri fan yëpp. Bu fekkee weer fanweeri fan la, ñoom dañ ni Seydina Limaam alayhi salaam dafa ni seet leen ko ci fanweeri fan yëpp, bu dee weer bi fanweeri fan la. Maanaam ñoom yamuñ sax ci 10 jours yi, mais ñoom dañ jàpp ni jour yëpp laylatul xadri. Moo tax chaque jour ñu def ay sopp koor, chaque jour ñu dem di kii, parce que laylatul xadri loolu lañ ci soxla, mooy ñu yokk, ñu multiplier suñu jaamu Yàlla ba nga xam ne jour boobu bu nangoo li Yàlla wax ni xayrun min alfi shahri, gën na junniy weer. Junniy weer nag boo ko calculer 83 ans la ak lu teg. Donc maanaam bu jour boobu nangoo 83 ans nangu na ci sa jaamu Yàlla, kon yow bépp lépp loo mënti defati Yàlla jéggal na la. Kon nag ñun nañuy góorgóorlu, ci am solo mooy na ku ne góorgóorlu ci weer wi yëpp nga jéem a fexe ba sa koor nangu, parce que bu sa koor nangoo li am solo mooy bis bu koor gi bu nekkee 30 jours mbaa mu nekk 29 jours, bu yëpp nangoo am nga laylatul xadri forcément, ak ci bu mu ci mënti doon, moo xam mu doon premier jour, moo xam mu doon dernier jour.
dëggante.
Kon nañu góorgóorlu ci weer wi yëpp.
Ndax Yàlla chehru ramadan la wax. Comme que nag ci la benn jour bi ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci fukki fan yu mujj yi, mag ñi jàpp ay jour, jàpp ay jour, ñun itam nañu góorgóorlu ci jour yëpp. Chehru ramadan bi Yàlla wax, góorgóorlu ci bu nangoo ñu xam ko, ndax kat bu ñu xamoon ban jour la, su boobaa jaratul ñuy woor 28 yi, dañuy jàpp jour boobu noonu, ñun ñëpp ñu woorandoo ko, góorgóorlu ci fexe mu nangu. Ay comme que chehru ramadan la ñuy wax, nañ góorgóorlu woor ko rek, bii la wala du bii. Li ci ëpp solo mooy nañu màggal jouru koor gi yëpp. Loolu daal moo nekkoon kii bi. Dama newoon na comme dégg naa la ngeen ci waxtaan, nekk ay ndaw, te ndaw mooy yaakaar ëllëg, te Yàlla dafa ni de jox leen ma seen ndaw, ma teel leen seen mag. Kon nag comme yéen ma leen dégg ngeen waxtaan ci diine rek, am nañu yaakaar que ni yéen a ngi ci yoon bu baax bi nag.
Waaw.
Waaye nag nañu moytu di wax loo xam ni daal ci suñu bakkan lañ ko teg, ndax maa ngi dégg yoo xam ni moom.
Waaw, man de bàyyi dama juumoon, maa ngi wax ay innaa anzalnaahu fii laylatul qadr di dugg foo xamante ne war ma foon dugg.
Naa la xamal benn affaire. Gis nga ñun ñi ñëpp toogoon foofu, li ñuy waxtaan yëpp, maanaam ñun wax dëgg, pour dire vrai, nan wax dëgg, ñun ñëpp frère Fallou.
Waaw, noonu la demee rek. Waaw.
Waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla lekk gaañ fi yóbbu woon ci jàkka mais
Ah, loolu la de.
Loolu de ndeysaan.
wàllum jaam Yàlla gi moom te naan nelaw rek.
Waaw, loolu de moo tax waaw.
Mais li nga wax nii tax na daan bàyyi xel lool.
Daa ci bàyyi xel.
Bu ñu àggee daan jàpp ba sell, jour lay doon xam dem julli ji, jaam Yàlla.
Waaw.
Waaw.
Waaw, parce que man dama demoon jàkka ja sax yeew xale bi, te xam nga ni yooyu moom waruma dem
Waaw
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
jàkka ja di yeew xale.
Am na nag benn ñaan bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe woon, gars yi di ko faral di ñaan ci jour bi.
Waaw, maa ngi tuub.
Xam naa dama leen koy baaxee rek, bu ko defee ngeen góorgóorlu ci.
waaw waaw waaw. Incha Allah.
Muy allahumma
Même tuuti ñu génne téléphone, ñun suñu xel yi dafa xaw daal koy
Xaar.
Suñu xel yi moo xaw a kii quoi.
enregistré daal.
bismillahi rahmaani rahim, allahumma innaka afuwun tuhibbu afwa fa'fu anna. Am na nag ñeneen ñu ci yokk karimun, mooy allahumma innaka afuwun karimun tuhibbu afwa fa'fu anna. Lu ngeen ci mën a góorgóorlu rek, amul lim, góorgóorlu leen ci bu baax a baax.
Incha allah, incha allah.
Yàlla na sunu borom nangul nu, nangul leen, nangu sunuy koor, nangul ko suñuy njaboot,
Amin, amin, amin.
Amiin yaa rabbi.
incha allah rabbi. Bépp ngëneel bu nekk ci weeru koor rek, Yàlla na ko sunu borom
Xam
Macha Allah,
def,
naa da ngay def ñaan rek ñu
macha Allah.
incha allah.
ñaan.
Ñu daal dem.
Jërëjëf, jërëjëf. Bismillahi
Amin, amin yaa rabbi.
Yàlla
Amiin yaa rabbi. Yàlla
Amin yaa rabbi.
jërëjëf,
kontaan nañu si yow.
jërëjëf, kontaan nañ moom,
jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf,
Kontaan nañu bu baax,
kontaan nañ, kontaan nañ.
jërëjëf.
kontaan nañu.
Nuyu leen ma njaboot gi baax a baax,
Incha allah.
Waaw, nekk dégg.
incha allah.
Waaw oustaz, ñun amuñu njaboot. Waaw, amaguñu njaboot quoi.
Am nga waajur rek, waaw, ci njaboot gi la bokk.
Waaw, am nañu waajur, waaw. Ah, njaboot gi, waaw, dañ comprendre wax ji.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yow bere ngaaka la.
Yow da nga xaw kii quoi.
Njaboot maanaam ñëpp.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Macha Allah, dafa ay.
Kii jaaxal na ma de.
Macha Allah moom.
Kii xam-xam la ba fees.
Billahi man dama
Tegoon ñaan gi ni mu koy waxee naan
rus, dama xaw rus benn mais macha Allah, mais macha Allah.
moo kii naan njaboot. Dégg déggal paa bu neex bi.
Ndeysaan, fa jàng nag, macha Allah.
Wa jabar.